Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir les notifications.
Salaamaaleykum mbokki askan wi, encore une fois di leen nuyu, di leen wax ne ni ngeen ko bëggee noonu nag lañ koy xel di defee ak yéen. Tey ñi ngi fii nga xamante ni moom moo di cité Sëñ Mansour, foog fekk fi koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci wàllum tradipraticien. Tubaarkàlla, macha Allah, mu nekk koo xamante ni ay produit am dañ ko xam national, xam ko international. Ah, mi ngi nii jàkkaarloo ñun. Ablaye, duñ def lu dul bàyyi ko mu daal di nuyoo, ñu daal dugg ak moom ci waxtaan bi. Ablaye, nuyu nañ la bu baax a baax.
Waa Cheikh bi, maa ngi am daanaka mbégte gu rëy di dellu sant suñu borom, julli ci sangu-sang yi, gërëmati waajur yi, ñaanal kilifa diine yu aada yi, ñaanal mbokk yëpp yi nga xam ne jamono ji ñu ngi woy di ànd ak ñun, di ñu seetaan, boole ci di ñu déglu, ku ci nekk foo nekk. Di ñaan suñu borom bi nga xam ne mooy borom jàmm, te ku mu may jàmm nga am jàmm, moo ngi ñaan mu def jàmm ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu am mbégte nag, daanaka yow suma xarit nga, suma rakk nga, ñu am cofeel gu rëy goo xam ni daanaka am nañ ko ci yow, te loo ñu woolu ne daanaka dañ ci taxaw, ndax man dama bëgg koo xam ni dafa gëm boppam, te gëm bopp mooy am esprit d'ouverture ak esprit positif, te loolee tamit fu mu sax fu ne rek am nañu yaakaar ci réew mi. Ñu am mbégte.
Macha Allah, ba tax na loolu aussi ñu ñoo tax ñu ñëw def déplacement ñëw ba fii, ndax li ma koy faral di waxee rek, ndaanaan ni rek la ñuy faral di seet si. Tey ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne bii tey fi ngay liggéeyee, ñu fekk fi ay produits yu bëri, tubaarkàlla, macha Allah. Dañuy ñëw ci produit yi benn par benn. Naka nga def ba defar produit yi yëpp?
Waaw, xam nga man daanaka ku ma xam xàmmee ma daanaka rek, daanaka ci li nga may xam, ndax man dama koy faratal di wax lu bari, soo ma jegewul day jafe propre pour nga xam ma, ndax daanaka fa may génne moo bari. Moo tax soo nekkul suma xarit wala nga nekk sama mbokk day jafe pour nga xam may kan. Waaye dañuy dellu sant suñu borom, ndax li ñuy def dañ ko jàng, ndax man dama doon liggéey ci ay ONG, ONG boo xam ni suma jabaru papa moo nekkoon coordonnatrice projet, moom ma dugaloon ci loolu, c'était en 2000. Donc ñu nekk ci di dox, ñu yóbbu ñu ci ay àll. Ba ñu tàggatee ba pare, dañu yóbbu ci àll yi, ndax bu ñu la formé ba pare da ngay dem sur le terrain pratiquer ko. Ba ñu demee, ñoo ngi nekkoon ci dëkk bu tudd Ngangune, maa ngi leen nuyu, du ñàkk ñoo ngi may seetaan, jaar réew Maawo, Sew Caacaw, Réfane, dëkk yooyu yëpp ba Kaba, muy dëkk yu ma miin lool, ndax daanaka def nañ fa at yu bari. Bañ ca noppee nag en 2002, ndax mbir soo ko jàngee ba noppi day jar nga dellu siwaat nag ngir pratiquer. Bu ñu ñëwee nag ci la ñu fekk rajo Jokko FM ubbi, ñu bind demande, ñu jël, ñu gis ne lii suñu xam-xam màcc na ci, ñu jël ñu jox ñu lépp lu jëm ci wàllu bio. Tàmbali bi man maa ko doon def ci rajo bi, di wax nit ñi nan la ñuy def ba moytu. Ñu gis ne xam-xam dafa yaatu, te ku ci nekk suñu borom may na la. Ci laa jël ne gaa ñi ñëw leen, ku ci nekk li mu xam lu ne mu wane wax, ndax ku ci nekk am na ci tegtal yoo xam ne soo ko waxee suñu borom yaatal. Noonu moo ñu may nag ñu am ci ay ba 2004. 2004 ci laa xamanteeg Serigne Bass Ndiaye, di suma xarit, di nit ku baax, di nit ku Yàlla baaxal, di nit ku am xam-xam tamit. Tamit ne ma: "Ablaye, kaay jàpp ci liggéey bi." Ñu ànd ak moom gunge ko ci mission am. Daanaka mu nekk jëmm joo xam ni jëmm ju baax, jëmm ju am esprit positif, jëmm ju am xam-xam, gëmit ne yëf yi yaatu na, te bokk na moom ci ñi nga xam ne tey moo may doole médecine traditionnelle. Ndax dama koy faratal di ko wax, sëñ Bassirou bokk na ci jëmm ji nga xam ne tey moo tax képp kuy tradipraticien ci Sénégal, mercredi bu jot da nga ko war a jox dara. Ndax ba mu koy def boobu yombul woon, te ñi ko gëmoon bariwul, te moom moo gëm ne lii war naa mën a doon lii. Kon su mel nii su amee, soo ma laajee, foog ma delloo ko njukkal, ñaanal ko suñu borom taxawu ko, jàppale ko ba mission bi mu bëgg moom Yàlla gunge ko ko. Ñu ànd ci 2004, ma nekk ci cabinet 2004, 2005, 2006 ba 2008. Après ci laa gis ne daal la ma doon pratiquer ci la ma jàngoon ak la ma doon pratiquer ak la ñu jot a gëstu ci moom ci yaatal, ndax nit la koo xam ni ci jamono jooju ku nekk ko doon feeñ, te daanaka soo ñëwoon ci moom, soo génnee ci moom, ci man ngay ñëw. Donc mu yaataloon may ñu loolu. Kon ku mel noonu des koy mën a delloo njukkal. 2008 ñu gis ne am na leneen lu ñu bëgg a wane sur le plan international, mooy produit dañ ko war a defar, defar goo xam ne dafa méngoo ak jamono ba mën ko jaay sur le plan international. Loolee nag pour nga def ko, foog nga defee ko ak yow sa yëfu bopp. Donc bi ñu ñëwee, ñu gis ne li ñuy def dëgg la, ñu ñëw suñu kër, cité millionnaire bu Rufisque, fa la ñu dëkk ci wetu clinique, ndax nit sooy tàmbali dara da nga koy tàmbali fa nga dëkk. En 2008 moo ubbi sama cabinet suñu kër, nit ñi di dem di ñëw, ñuy dem di ko xoos, di ko xoos, di xam xarit di soppe yi, ñëpp di gis, di ñu topp. Ba 2009 ñuy topp di évoluer. Ba 2009 man ma gisoon ne li ma opté woon mooy li may def bu dee dëgg la, soxlul ma koy génn ci may wax ci télé, mooy jaay boppam. Loolu laa opté woon. Ñu ñaanoon suñu borom ne li ñuy ubbi nii, Yàlla nañu ci Yàlla taxaw, bu dee dañ ci am jëmu ju rafet.
Yal na ko Yàlla siwal ba mu yaatu ba àdduna yëpp jot ci. C'était en 2008. Ñu nekk ci, ndax début boo gis ci ruq day metti, waaye lu baax lu ne mooy jaay boppam. Ñuy dox di dox ba 2009, donc ñu boole ma ak Adja Francesca bu RTS. Ma defaroon benn cassette goo xam ni dama ca wane woon ay plaie, ay góom yoo xam ni seeni borom dañu jaaxle woon, ñu ma faj leen ba ñu wér. Ak ay plaie yoo xam ni seeni borom dañu jaaxle woon, ma faj leen ba ñu wér. Ma jël cassette bi donc jox ko ko, ndax nit suñ la booleeg Mor Jaxate ñu nekkoon Océan FM, moo ma boole woon ak moom. Ma gis ne nit pour nga wan ko, pour nga wax ko, da nga koy bàyyi mu seetaan. Ma jox ko cassette, mu toog këram seetaan. Francesca bi mu ko seetaan, mu gis ne lii lu am solo lu ñu wane wane la, mu woo ma, invité ma RTS en 2009. Ma di ko gërëm moom tamit, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoo lancé yëf yi sur le plan international. Yamul foofu, 2009 boobu Francesca ànd ak ñoom Cora ak équipe RTS ñëw suma koñ Cité Millionnaire, Cité Millionnaire, def fa reportage bu yaatu. C'était en 2009. Loolee bokk ci li nga xam ne moo ma wane sur le plan international. Ñu gëm li ñu gëm, gëm ne dëgg la. Teewul ñoo ngi rajo Jokko FM di wasaare. Ñu dem ba mu yàgg, TFM ma créé émission bu tudd Firi Guent. TFM ubbi, suñu borom dimbali ñu, ñu feeñaat fa. En 2010, 2011 ba 2013 ma nekk TFM ci émission Firi Guent. Ñu ñaan dimbaliwaat suñu borom, ndax émission direct dafa diis, te su dee da nga koy def te ba nga nekkee 2009 doon am sa cabinet, te la nga doon séqal nit ñi bu rafetul woon, soo ñëwee 2011 ci télé bi, nit woo la ne la yaa ma defoon loolu. Kon ñu sant Yàlla bu baax, ndax bi ñu ñëwee TFM en direct dafa confirmer ndekete lañ doon def démb lu baaxoon la. Ñuy santee suñu borom ci loolu, et puis di gërëm groupe Futurs Médias, muy télé boo xam ni daanaka rek télé bu baax la, ñu baax ñoo ci nekk. Ñoom tamit ñoo ma lancé, ndax dañu lay may image sur le plan international. Loolee moom may tey ñu nekk ci di ci dox yi fi di dugg di dem fu ne, ba France 24 ñëw fi ak yu bëree bëri yoo xam ni daal. Donc ñuy sant suñu borom ci loolu, ci jaar-jaar bi quoi.
Sëñ bi, ba tey ci produit yi, gis nañ fi produit yu bari, comme ni ma ko waxee sànq, produit yu bari na, macha Allah. Naka ngay def ba am produit?
Waa, xam nga produit, gis nga lu jafe soo ko jàngee du jafe. Man dafa am lu ma gëm, te gëm ne li nga nekk, gëmal ne yow mi ca nekk dëgg la. Produit yi ngay gis yëpp, man maa ko defar. Saabu maay defar, diw bopp, diw yaram, lépp maay defar. Donc maay defar produit yëpp. Donc lépp loo fi gis lu ne maa koy confectionné. Loolu moo tax tey ma am partenariat ak sœurs yi. Soo demee Thiès, booy génn Thiès, Sœur Marie, soo génnee di nga gis oto bu taxaw foofu, produit yi nekk foofu maa koy defar. Donc boo demee en Europe, partout, ñu bëri man maay defar seeni produit, parce que gis nañu ne la may defar baax na, te lu baax daanaka mooy jaay boppam. Moo tax souvent du ma bëri ci média yi, du ma ci bëri, ndax la may def. Donc suñu borom mu ngi may dimbali, koñ bu mu dugg nga boole ma ak seen nit, ndax nit ñi ñooy dem ci dëj yi, ci ngénte yi, ci xew yi. Loolu moo may dimbali. Li ngay gis fi yëpp man maa koy defar, te ku ma ko jox ku ne boo tëddee na nga nelaw, day du am lenn lu lay gaañ, ndax tout est bio.
Acca, dañuy ñëw ci li nga xamante moom mooy interprétation des rêves. Ñu gis la nga nekk ci internet bi di def ay interprétation des rêves en direct. Loolu naka, ban initiative nga ci jël ba tax tey?
Waa, xamoo, xam-xam dama koy farataal di ko wax. Man lu ma def lu ne rek dafa jiitu sama juddu. Souvent dama koy wax gaañ ñi, man damay def médium di def interprétation des rêves. Waaw, man damay def médium di def interprétation des rêves. Yàlla dafa maa dimbali, ma doon jëmm joo xam ni waaw, dama xaw a dama humble. Waaw, dama simple, ndax suñu borom su la dénkee lenn rek, soo oyofee rek mu gunge la. Interprétation des rêves dama koy def parce que concept bi amoon Firi Guent ci TFM, man maa ko bind. Je suis le concepteur de l'émission, man maa ko bind, maa ko créé. Donc te mbir boo koy bindee di ko def, ñaanal Yàlla yow nga mën a yëkkati sac bi. Benn jour Ablaye Makhtar Diop, père Makhtar Diop, suñu waajur woowu ngay génn télé, nekkoon Serigne Ndakaaru, dama ko dégg benn jour mu yàq yëkkati wax lu mel noonu. Nee na nit ku nekk rek ci li nga nekk, soo ko bokkee ak nit, da ngay góorgóorlu ba sac bi boo ko mënee yëkkati, da nga ko gëm ba yëkkati ko. Par exemple nga yor benn sac, nu ma ko expliquer mooy da nga yor benn sac bi junior, nga dox ak moom ba Sandaga, nga teg ko, ëlbatikuwaat, mu leen lii mën nga ko yëkkati yow kese, mais teewul da nga ne diw kaa ñu ànd ñu bokk téye. Kon donc esprit boobu la man ci laa am. Concept la boo xam man maa ko bind, te ni nga ko waxee, dama créer suma yëf, toog suma kër, nit ñi di ma woo partout dans le monde, ma leen koy firil en direct, di leen wax seen sarax. Donc objectif bi mooy dimbali gaa ñi rek. Man mooy sama gëm, man dama am esprit boo xam ni mooy ku ci nekk foo nekk rek war nañ laa dimbali. Moo tax gis nga studio bi noonu laa ko defaree. Donc nit ñi dañ may topp, ku am gént woo ma, ma firil la ci, du ma la laaj dara. Te lu ma la wax lu ne, yow mi sa bopp yaay dund ne li ma la wax dëgg la. Du ñu wax du lu ñuy làmbatu, ndax xam-xam la.
Waaw, firi gént moom mën nga caa, kenn mënu ci nax nit quoi. Du affaire làmbatu, da nga koy mën wala mënoo ko, parce que ki gént am na loo xam ne soo ko waxee bu du dëgg da koy xam.
Loolu nan la ñëwee ci yow?
Waa, xamoo, day am loo xam ne kenn du ko jàng, suñu borom moo la ciy dimbali.
Dafa la da nga jékki-jékki mën ko.
Waaw, c'est-à-dire xamoo, waaw, xamoo, mbir moo gis ñaaraam, nit day def dara di ko dundal mu dund, mu sax, mu yaatu. Nit day def dara di ko dundee, li ngay dundee bu jeexee jeex na. Suñu borom nag du wàcc nii, suñu borom daf lay booleeg diw, day am loo gëm mu nekk ci sa bopp, nga ne lii kat am na lu ma ci gëm, nga gëm ne am na loo ci mën. Suñu borom day jékki-jékki rek am ku ma la booleel, ngeen lëkkaloo, ngeen ànd, suñu borom di leen superviser, ngeen di dem di dem, loo leen laal suñu borom def ci barke, loo ca wax du deñ. Waaw, mënuma la wax ne fii laa ko jëlee, fii laa ko jëlee, waaye suñu borom moom may dimbali ba nga xam ne lu ma ci wax ni du deñ, mook médio ma yam.
Voilà, ba tey TFM gisoon nañ la aussi concept firi gént boobu noonu nga xamante ne bi yow sa concept la. Donc te foofu nee naa la ndaanaan rek moom moo fay jaar. Naka nga def ba intégré woon foofu?
Waa, xam nga TFM, man TFM suma xarit yi ma xam, bi ñu ma gisee ci télé Youssou Ndour bettu leen. Man bi ma nekkee ndaw xamoon naa ne bés dina ñëw dinaa mës a liggéey ci lu Youssou Ndour moom. Du zaahir, baatin la.
Ci lan moo waraloon loolu?
Waaw, loolu xamoo day am loo xam ne bi nga nekkee gone da nga koy xam, te soo amee waajur woo xam ne buy dem fu ne da lay yóbbu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sooy dem fu ne dañ lay déy. Waaw, boo dee gone di ànd ak sa waajur fooy dem ci borom xam-xam dina la déy, wax la loo xam ni ëllëg da ngay tegu ci yoon woowu. Léegi nag man 2006 laa bind émission Firi Gént, 2006 laa ko def rajo Jokko FM, ànd ceeg Oustaz. Oustaz wax naa ko ci yenn rajo yi, des fois sax du ma ci bëgg a dugg. 2009 laa ko ne naa la yóbbu télé Youssou Ndour, boobu télé amagul. Laa ko ne dinaa la wone ba àdduna yëpp xam la. 2009, 2010, 2011 moom mu jiitu si juróom benn weer la mu Oustaz jiitoo TFM. Nekk na juróom benn weer TFM musul gis Youssou Ndour. Bés bi may ñëw man TFM ci oto bi, mu ne gisul Youssou Ndour, ma ne ko tey dinañ ko gis. Ñu gis Youssou ak yu bari yoo xam ni mënuma ko wax. Man TFM dama ci bokk zaahir ak baatin. Lépp lu fay dugg ci luy yàq dañ ma koy wan. Am na détails yoo xam ne du ma ci dugg ndax defoon naa ay vidéo, yéen seetaan ngeen ko. Yu bari, même RFM yu bari yoo xam ni souvent ñu sànni fa dara, dama koy détecté, dama koy xam. Am na détails yoo xam ne du ma ci dugg te souvent ñu indi dara lu bon ci benn média, ma dañ ma koy wan 2 mois. Te loolu du doon ay waxantu, man du ma waxantu ndax damay wax ay preuve. Léegi nag yooyu souvent soo ko dee wax tel nga xaw a vexé, moo tax souvent may bàyyi noonu quoi.
Am na solo. Ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci milieu audiovisuel bi, muy yow, muy man, muy keneen ak keneen ak keneen, dañoo jël li nga xam ne moo di mystique, ñu genre ñu banaalal ko daal de trop. Est-ce que loolu yoon la?
Waa, xam nga mystique foo ko laal fu ne moo nga fa, rawatina ci wàllu télévision. Gis nga télévision, ku ci Yàlla dimbalul trop doo ci retraité. Actuellement télévision, ku ci Yàlla dimbalul trop daanaka doo ci retraité. Ay jamono yu yàgg mystique ci biir télé la woon, mais léegi mystique du télé, ci biti la. Junior, da ngay def benn émission boo xam ni émission thématique, ngeen waxtaanee mbir mu am kenn koo xam ni dafa nekk ci biti, am ku mu tooñ foofu. Kooku dem na police waxuñu, dem na tribunal waxuñu, jël nañu alalam, lu ne def na ko, mais xalaatam yëpp mooy day dem tës wala mu dem xalaas, parce que jàpp na ne bu demee foofu suñu borom da koy dimbali loolu saafaraw. Te bu demee foofu day saafaru ndax day tëdd di gis ñi amoon jafe-jafe ñu saafaral leen, looloo ko indi foofu. Kooku bu ñëwee ci rajo bi fekk fa nit wax ko problème am, kooku la mu xam sax téléspectateurs yi wala auditeurs yi sax duñ ko xam. Souvent ki ñuy indil ci télé benn problème, moom ki kiy def émission bi, moom li mu ci xam sax ñi ci biti xamuñu ko, tuuti rek lay wane pour c'est juste pour mu jéem a am lu mu régler. Léegi bu dee yow mi nga xam ne yaa tooñ soxna si, soxna si ñëw ci rajo bi, yow nga toog jékki-jékki dégg ñu ne diw moo jël yëfu jàmbur, yow nga toog di déglu, da ngay mer. Sa objectif yëpp mooy lii dama koy yàq. Sa objectif yëpp mooy kii nii, maanaam ki nga tooñ intéressé wu, mais ki génne affaire yi ñi def émission ngay yàq. Léegi nag yàq bi dafay am ay yoon yu bari. Léegi dama naan Junior miy présenté émission bi, miinuma ko, waaye xam naa ki mu xam. Xam naa ne Junior Ablaye mooy xaritam.
Te Ablaye xam naa ne Dembaay xaritam, te Demba xam naa ne Moodoy xaritam. Léegi damay dem ci Moodu, yëkkati benn tissu, dem def ci lu may def lu bon. Ñu ñaw ko ñaw bu bon, ñaw ko def ci lu bon. Ma dem jox ko Moodu. Ma ne Moodu Junior de benn soppeem bu nekk Amérique moo ko ko may. Te danaan Salif, parce que bu nee Salif xam moo ngi dégg ci rajo bi ngay tudd Salif ne kooku nit ku baax la. Mu ne neel Moodu, neel Junior, Moodu neel Junior ne ko Salif mi nekk Amérique moo ko may yére bi. Mu indil la ko, ñu bàyyi ko ci porte bi, ñu ñëw ne ko ah sa mbokk mi nekk États-Unis de ki ngay tudd fii moo yónnee fii lii. Jox ko vigile bi, nga ñëw sol dem sa kër sol. Soo ko solee ay fan boo feebaree doo wér. Parce que rasulillah.
Parce que lañ ciy def la.
Lañ say defa bon. Ñu bëri ndaanaan yu bëri ci télé gars yi yàq nañ leen. Waaw. Souvent dinaa ko waxoon naa ko ci ay vidéo yooyu. Souvent man dañ may won yooyu te suñ ma ko wanee damay wax avant loolu di ñëw. Suñu borom daf ñuy dimbali, am na ay rajo yu ma ko def, ñooñu ñoo ngi may seetaan.
Mais actuellement nii est-ce que gisoo loo xamante ne bii danger la ci koo xamante ne nit ku siiw la, exemple?
Waa xam nga ki siiw li ma koy conseillé mooy buñ gaa yi xam ki lay ñawal. Gis nga ndaanaan dëgg waruñu xam sa tailleur. Ndaanaan dëgg waruñu xam ki lay defal dàll. Ndaanaan dëgg waruñu xam ki lay jaay greffage. Dàll, yére ak greffage kuñ ci dóor ndaanaan du la génn. Xam nga fii réew mi ñu nekk jamono ji kuñ fi jàpp da ngay dee, parce que gars yi du ñu ay ndaanaan, wax lañ gën a mën ko jëf. Ñun wax la ñu gën a mën ko pratiquer. Ku fi gars yi dóor ndomba nga daanu. Ñaata nit lañ fiy liggéey? Ñëpp xam ne ci internet bi ñu koy wax, mais du am solution. Mais tôt ou tard xam na ne dañ ko job, mais du am lu ko solutionné parce que wax ji moo ëpp jëf bi. Moo tax nit ku nekk presse di liggéey, soo bëggee mucc ci wàllu liggéey, dinaa koy faratal di wax suma jigéen ñi nekk ci télé yi ne leen da ngay wut miroir, seetu. Da ngay wut seetu. Gis nga seetu day dàq lépp lu ñaaw. Soo nekkee nitu média, jëlal seetu nga def ko sa sac wala sa oto. Lépp lu la nit fexel ci lu bon lu ne, da ngay jékki-jékki rek seetu bi jékki-jékki ne tes nga jëndaat. Loolu dama koy wax ñëpp kuy liggéey ci média, parce que ci lañu bokk. Képp kuy liggéey ci média, bul nangu nit di la indil yére ci rajo wala ci télé nga koy jël, bul ko nangu. Wala bu la nit indilee ci yére, yóbbul sa kër nga xooj ko ci ndox, sangoo ko, sol yére bi. Loolu day këpp ci moom. Nit ñi loolu la ñu bëgg xam quoi, dañ leen war a dimbali. Waaw, greffage daal tailleur ku ko ci bàyyiwul di ko siwal su la gars yi ndaanaan yëpp loolu la leen yóbbu. Barki Sëriñ Saliou.
Sang bi, li ñuy cërale woon ci waxtu mi ngi jeex, ñu bëggoon xam exactement lan ngay tëjee suñu interview bi.
Waaw, li ñuy tëjee rek mooy di wax ne ñun cabinet bio Rahma la ñu am, cabinet boo xam ne day produit ay produits bio. Di wax ne ñi nekk Touba mën nañu am suñu produit, ñi nekk Kaolack, ñi nekk Louga, parce que dama créé ay succursales yëpp. Donc nit ñi dañu may suivre tamit ci chaîne YouTube Bio Rahma. Donc di wax képp koo xam ni soxla na produit yi muy gis, soo ànd ak ñun rek, moo xam tamit nga bëgg ko jaayat ak lu ci mën a am. Donc rek bu dee yaa ngi Europe, Belgique, foofu am nañ fa shop, donc mën nga ko am serveur d'Afrique. Su dee yaa ngi Touba, Louga, Tamba ak fépp foo xam ni nit a nga fa te nga bëgg suñu produit, mën nga ko am. Daanaka loolu la ñu ñëwoon ti waxtaan. Yow suma rakk nga, moo tax lii duma la ko bañal. Waa di ñaan suñu borom defal jàmm ak salaam.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf Junior, kontaan.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir les notifications.